الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Ñoo moom Dakar, ñoo moom Saalum, ñoo moom nangam. Yàlla mu ne génn leen ci yooyu. Summa afiidu min haysu afaada naas. Yàlla ba léegi mu ngi lay jàngal ne la inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla rek. Du sant, du yére. Bu dee dara ñu koy jaay ci marché bi. Bu dee sant, bis penc moo gën a garaaw. Yàlla ne la falaa ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Bis penc sant du dem. Kon lan la mu ne? Ragal Yàlla rek. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ñoo moom Dakar, yow fexeel ba am titre foncier rek, yow fexeel ba am fi kër rek. Boo tijjee sa kër, yaa ko moom, waaye nag kër jàmbur moomoo ko. Ah, ñoo moom Dakar, fexeel bay def lu baax Dakar, fexeel ba amee xam-xam bi, fexeel bay dimbale nit ñi. Ki gën ci nit ñi mooy ki leen di jëriñ. Xayru naasi anfa'uhum. Ah, xayru naasi anfa'uhum. Ki gën ci nit ñi mooy ki gën ci ñoom di leen jëriñ, ca xam-xam ba, ca jikko ba, ca jàmmal leen, ca di leen dimbale. Ah, kooku la Yàlla choisir, kooku la Yàlla choisir. Moo tax Yàlla mu ne Quraysh yi, bàyyi leen li ngeen di def. Ah, li ngeen di toog naan nañ bàyyi ba gars yi jàll ñu soog di jóg pour ñu xam ne ñun ñooy waa Quraysh yi. Dëgg la nag, Yàlla gënal na leen, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yéen la bokk, waaye duñ ko feeñalee nii, du nii ni ngeen ko bëgg a feeñalee, du nii. Kon summa afiidu min haysu afaada naas wastaghfirullaha, jéggalu leen Yàlla ci bàkkaar bi, min zunubikum, parce que gis ngeen seen bopp. Gis nga aaya bi de ba tey bàyyi ca ulul albaab bi ñu doon wax. Alquran day nangu sa xel, maanaam booy déglu alquran, di ko liir, di ko seetantal, di ko firi, dafa am lu mu war def sa xel. Mi ngi lay jàngal ne la rëy rëylu, bëgg li bëgg gis leen ma sax day tax nga gàkk. Gis nga min zunubikum ca Riyaadu Tafsir, wastaghfirullah min zunubikum. Kon yaa ngi tilim, xaaral ba nit ñi génn ma soog di génn. Pourquoi? Xel bi la génnal rek. Ah, concentré wu leen ci man. Yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne day tilimal sa yaram. Islam mi ñu koy moytuloo, maanaam fës. Moo tax arab bi ne la xubbu zuhur yamna'u zuhur, bëgg feeñ day tere feeñ. Maanaam gis leen ma, ah, jiitul ci ngénte li nga xaar ba sama nawle yëpp ñëw ma soog di dugg si. Feeñal leen ma lii, dafa leen ma lii. Yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne islam mi ngi la koy moytuloo, parce que dafay tax nga gàkk, day indi ay gàkk-gàkk, te gàkk-gàkk yi day jaar sa digganteeg li nga bugg. Maanaam suñu borom du kontaan ci yow. Bu kontaanu ci yow nag mooy indi jafe-jafe yi. Dépasse amut, contrat yi signé wuñ ko, ah, feebar yaa ngi tegalante. Parce que lu tax? Parce que jugoo sa borom. Yaa ngi bëgg mu déglu la, dégluwu la, parce que defoo leen bëggu. Ah, léegi moo tax ñu ne astaghfirullah dafay indi wërsëg. Benn waaye ne ma: ah, loolu mën a indi wërsëg? Ma foog ne Yàlla astaghfirullah. Ma ne ko astaghfirullah de, parce que problème li ko waral mooy gàkk-gàkk yi. Su barrage bi demee rek nga yegg. Tant que yaa ngi frontière bi tijjiluñ la, nooy jàlle? Dañu tëj frontière, mooy gàkk-gàkk yi, mooy tilim yi. Moo tax ñu ne astaghfirullah, surtout boo ko liggéeyee ci guddi, diggante fajar ak bu ñu jullee suba. Yàllaa ko wax: wa bil asxaari hum yastaghfiruuna. Adat ba nag lim ba wëri ko yow, uti ko. Ah, mu ne wastaghfirullah, na ngeen sàkkoo njéggal seen borom, min zunubikum, ci bàkkaar yi, parce que yéen ngi doon rëy rëylu, bëgg a génn, ah, yéen kese du ngeen ànd ak nit ñi. Te conséquences yi ci bëgg a fës yow kenn dafa garaaw. Gis nga, am na benn yonantu bi mu àndee Xidir, xoolal li mu wax, dugul ci mbooloo mi. Satajiduni insha Allahu saabiran la wax, ne Yàlla dama fekk ma mën a muñ. Waaye gis nga, mënta muñ, parce que dafa dem moom kenn. Waaye xoolal ka wax ne maam yonent bi: satajiduni insha Allahu min as-saabirina, man danga ma fekk ma bokk ca way muñ ña. Ñu ne fa fi jamaati najaaxu li saa'i. Li mu ànd ak mbooloo mi moo tax Yàlla def ko mu mën a muñ, ba Yàlla defal ko ci mission bi mu am ci réussite totale, parce que dafa wax ne maa ngi ànd ak mbooloo mi. Waaye kële ne man kenn, Yàlla bàyyi ko. Moo tax innaka lan tastatia rek moo ci topp, mënoo ko. Li nga waxoon ne mën nga ko, mënoo ko. Ba léegi alquran dina am sa xel ne la looy def ànd ci mbooloo mi moo gën.
Même ci ñaan, boo ne Yàlla ñu Yàlla may, moo gën boo ne Yàlla ma Yàlla may. Parce que Yàlla dafa bëgg waasi'un, dafa bëgg, dafa yaatu, dafa bëgg nga yaatal. Waaye lekk yow kenn, naan yow kenn, solu yow kenn, daanu yow kenn rek, daanu yow kenn rek. Moo tax yaatalal, joxal ñëpp, bëggal ñëpp, waxalal ñëpp lu baax, defalal ñëpp lu baax. Su ko defee lu baax yëpp dina ñëw ci yow. Yàlla dafa yaatu, dafa bëgg ñu yaatal. Kon bàyyi leen di génn yéen kese kese, yéen waa Quraysh, loolu leen Yàlla wax. Lu tax mu ne inna Allaha gafurun rahim? Gis nga Yàlla fu mu indee tàngal rek dana oyofal. Kon si naa Omar li waxoon, bu ngeen teengalee ma oyofal, bu ngeen oyofalee ma teengal, ci Alquran bi la ko jëlee. Gis nga, wastaghfirullah, bu leen waxee wax leen ba ci yàgg mu leen nag garaawul, inna Allaha gafurun rahim, Yàlla dina jéggale, dana te ku bëri yërmande. Jàppewu ma leen ko daal. Génn bi ngeen doon génn yéen kenn, bu ngeen arrière rek garaawul, parce que man Yàlla maay Gafuur, man Yàlla maay Rahimu. Kon yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan di tawassul ci sa mboolem tur yu mag yi ak sa melo yi ak sa nit ñu baax ñi ak barab yu baax yi ak ci barke Gafuur Rahim, di la wax ne la problème yi bëri na ci Sénégal, problème yi bëri na ci Afrique, problème yi bëri na ci àdduna bi, te dara waralu ko lu may bàkkaar yi rek. Te yow yaa wax ne buñ tuubee nga baal ñu, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne balaa yi yëpp dara waralu ko lu may mooy Yàlla yu bëri yi. Ñu ne lan la ñuy def? Mu ne bu amee ngeen tuub. Yow Yàlla, ñu ngi fii tey ci sa néeg bi di la tuubal, di tuubal Sénégal, di tuubal Afrique, di tuubal àdduna bi yëpp, di ñaan Yàlla nga jéggal ñu suñu rëcc rëcc yi, bay yàqu woon nga defar ko. Am nga ko, mën nga ko, Yàlla nga ko def. Wax nañu àjjuma yi nangu ñaan la, surtout fi imaam bi toogee, na ngeen ñaan Yàlla te wóolu ne Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة وهو الفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من بلاء كورونا، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.
صفوا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت.
بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء